Ki di rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, 2 waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg gi ca la ñu ak seeg yéen. La ca gën a fës seen bu njëkk ci weeru koor wi, jullit ci Sénégal wuute ci commission ibadu yi tey ji ci altine ji kon la ñu ko jàpp. Commission bi imam Iyane Thiam jiite parce que yéene séntu kon suba ci talaata ji. Njuuj njaaj gi gën a mag ci histoire politique bu Sénégal weesut Benno Bokk Yaakaar, coalition Macky 2012, ñoom ñoo yëkki yooyee kaddu. Coow li kon soqe ko ci kaddu yi Ibrahima Sène yoo xamante ni day ŋàññ njiitu réew mi Macky Sall. Ñoom kon ñi farek Macky di sàkku nag mu def ndànk ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci boobépp coalition. Wàllu ko wérgu yaram, jàngoro yi nawet yi, xeex bi jëwriñ ji ñu dénk wàllu wi kon Awa Marie Coll Seck fas na ko yéene tàmbali tey jii. Lancement bi ci ngoonu tey jii la, diggante biir buy daw, feebaru siburu, biir buy metteek yeneen yoo xamante ni mën naa lottal askan wi. Danañu simbu booba jongante. Wàllu tàggat yaram danañu ci waxtaanee ci kanam tuuti, naka noonu yéenekaay yi la ñu xëyee tey jii. Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko faram fàccee, loola ca kanam lay doon ni sut ñaatal ko. Mbokk yi, ñu leen di gërëm di leen sant ci ànd bi ak TFM. Xibaaru digg bëccëg yi liñ koy tàmbalee moo di kon wàllu actualité bi soxal kon koor gi, séntu gu jëkk gi wuute nag daal di ci am xaat. Commission bi nga xamante ni moom la imam Iyane Thiam jiite xam le ni ñoom seen séntu bu njëkk suba kon ci talaata ji la ñu ko fas yéene amal. Commission bi yëmb kon Ibadu Rahman yi, ñoom nee nañ tey ji kon la ñu koy séntu ni nga xamante ni daal noonu la ko dina ji santaane. Ñoom gis nañu ni séntu bu njëkk kon tey jii la war a doon. Nañ ci dellusiwaat kon ci kanam tuuti ngoon, rawatina ci yeneen i xibaar. Wàllu ko wérgu yaram ak jàngoro yi nawet yi bari loolu yoo xamante ni kon da cee mën a lor loolu askan wi, mën a dem sax ba jël seen bakkan. Jëriñ ji ñu dénk wàllu wi, ministre de la Santé et de l'Action sociale, professeur Awa Marie Coll Seck, tey ji ci ngoon dana amal lancement booba. Biir buy daw, xeetu siburu, biir buy metti, feebaru der wala yeneen feebar yooyu bu ci ne dinañ ci taxaw ba ak ndox mi ñuy séntu askan wi duñu ca loru. Ci wàllu woowu la ñuy des ak jàngoro yi nga xamante ni ñoom ñooy soxal mag ñi. Tawat nag faral di leen yomb ndax seeni at, troisième âge booba tax feebar yu bari ñu mën koo jànkonteel ak ñoom, dem sax du feebar yoo xamante ni ci ñoom la yam. Ci yenn jàngoro la ñu war a gën a mën a bàyyi xel ci mag ñooñu? Awa Signaté Jaafara Ba jot nañ cee gisee ak benn gériatre.
Soxna si xelam dafa màcc ci gériatrie, maanaam saytu wérgu yaramu mag ñi, rawatina ci wàllum paj mi. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Fatou Fall Diop, amul jàngoro joo xam ni dañu war a jàpp rek ni mag ñi dong la war a dal.
Du spécifiquement rek dañuy wax ne nit ki dafa màgget rek dafa war a feebar, parce que booy seet nit ñi dañu am ay différence entre nit ñi. Ñii dañuy màggete, bu ñu jëmee mag dañuy gën a feebar. Am ñoo xam ne ñii vraiment dañuy màgget mais du tax ñu feebar. Mais mënuñu wax benn maladie bi rek maladie mag la daal.
Waaye moom mi ngi xamle ni lii di magal di la faral di yombal yenn feebar yi, bu ñu jëlee kaawu ki nga xamante ne moo di Nelson Mandela.
Maladie bi li mu mën a def ci personnes âgées yi, peut-être que li seen défense immunitaire yi di wàññeeku, maanaam seen doole, seen kàttan ci seen yaram di gën a màgg, di gën a wàññeeku, moo tax peut-être ñu gën a am tendance à tomber malade. Nelson Mandela, peut-être que c'est lié à l'âge, mais dafa feebar rek parce que li ko dal nii au niveau des poumons, ci xëtër bi mën na ko jàpp, ci bët yi mën na ko jàpp, ci tànk yi.
Lu jëm ci wérgu yaramu mag des na koy waajal ca ba ngay ndaw.
Que pour bien vieillir, comme on dit, il faut que nga commencer ko ci ba nga nekkee ndaw. Lépp lu ñuy war a moytu nga moytu ko, luy excès ci lekk par exemple, ak di am activité physique, di dox, bàyyi cigarette surtout. Bu fekkee ne yow kuy jël alcool nga wàññi, limiter xorom, suukar, et puis chaque nga def périodiquement ngay dem di seet sa médecin.
Bés bu Yàlla sàkk, wérgu yaramu ki nga xamante ni moo di Nelson Mandela day gën di sooxe. Gériatre bi nag di xamle rek ni ay atam yu kawe bokk na ci li ko gën a sabab.
Wàllu xibaar, Benno Bokk Yaakaar am na nu ñu ko jàngatee, moo di njuuj njaaj bi gën a mag ci wàllu histoire politique bu Sénégal. Coalition Macky 2012 ñoom ñoo waxee noonu. Jàkkaarloo nag la ñu seq ak waa taskatu xibaar yi ci dimanche ji. La ko waral naqarlu kàddu yoo xamante ne tukkee na ci kii di Ibrahima Sène, bokk ci PIT, doon ŋàññi président Macky Sall. Ñoom ñooñu nag di sàkku rek ci njiitu réew mi mu méfier wu, moytu bu baax ñooñu mu jàppee ay alliés. Ndaje ma Chérif Dia Alioune Diagne ñoo fa teewoon.
Coalition Macky 2012 jàpp ni Benno Bokk Yaakaar wàllu njuuj njaaj la ci wàllu politique.
Benno Bokk Yaakaar, boo xoolee ci wolof rek, loolu lan lay wundu, lan lay signifier? Benno Bokk Yaakaar ci lan? Amul benn action lu dul bennoo bi. Fii li fi am mooy bennoo sauver Sénégal, bennoo régler problème mu inondation yi, loolu laa waroon mën a dégg. Bennoo fexe ba xale yi am xëy, bennoo mbënd mi jóge fi, bennoo nit ñi luyaas bi wàññeeku, bennoo nit ñi mën a faju namu. Loolu moo waroon a am. Mais buñ la nee Benno Bokk Yaakaar, boo xoolee ci ni mu juddoo rek ak tur ba mu woyee rek, nga xam te ni lii arnaque la.
Ñoom askan bi da leen dàq, Macky Sall indiwaat leen, ñu bugg ko bundu xatal ci biir réew mi. Mais loolu muy xalaat ba bind naan li xew Égypte ak lu xew Turquie ak yooyu, bu mu xalaat ni loolu dina am fii, parce que ñoom ndaw yi ci boppam ñoo gis ni ñoom bañ fi nekkee 40 ans ba léegi bu suñu fi def dara.
Ñoom nag seen xuloo bi ñaari wàll yi li ko waral bokk na ci benn bind bu Ibrahima Sène bu PIT bindoon jagleel ko njiitu réew mi.
Ci 100 bu nekk, bu ñu ko sànnilee carte ba pare, quand même war nga ko am ci moom respect. Monsieur Sène nee na président de la République bi foog ñu wàññi dooleem. Wàññi doole bi mooy lan? Mooy assemblée bi am na lu mu fa mën, gouvernement bi am na lu mu fa mën, institution yi am na lu mu fa mën. Loolu mais peuple bi moom moo choisir Macky Sall. Bu amee mandat boobu, monsieur Sène ni moom mandat bi peuple bi jox Macky Sall ak assise nationale moo ko gën. Léegi nañ appliquer assise nationale. Bu boobaa monsieur Sène daf ñuy jaaxal, ndaxte assise nationale seen candidat yi ñoom dem nañu laaj peuple bi mu fal leen, peuple bi falu leen.
Malick Ndiaye ak ay àndandoom di sàkku rek ci seeni alliés yu Benno Bokk Yaakaar ñu gën a dëggu ci ànd bin ànd ak njiitu réew mi.
Chérif Dia, ba tey ci wàllu politique, LDMPT am na njiit lu bees, professeur Abdoulaye Bathily jox na leng yi Mamadou Ndoye. 1974 ba tey ji nag parti boobu mi ngi jéem a imposé wu am taxawaay ndëgër laay ci biir réew mi, amit noo xamante ni bëgg na ko gisee dund ko ak militant mi, rawatina ci wàllu formation. Aminata Mbare Sow di dellu si ci jaar-jaaru parti bi.
1974 2013, 39 at LDMPT di ko dund. Tey jii ñu soppi njiit, kii di Abdoulaye Bathily jóge fa jox lenge yi kii di Mamadou Ndoye. Ci ba ñuy taxawalee parti boobule di LDMPT, ñi ko jiite li ñu bëggoon mooy jox formation bi war képp koo xam ni li ñuy woote dëgg na ci yow, te loole nekkoon idéologie communiste. At yi di dem, LDMPT soppeeku doon LD, waaye ñi ko jiite delluñu benn yoon ci seeni xeex mooy jël nguur gi, waaye ci manière démocratique. Ginnaaw bi ñu nekkee ci clandestinité ba ñu légaliser leen, parti bi nag jot naa dox ay jéego yu rëy ci wàllu politique fii ci Sénégal. Waaye teewul waa LDMPT daal dinañ jànkonteel ak i jafe-jafe ci seeni dundu. Tey jii parti bi di professeur Abdoulaye Bathily doon parti yi gën a taxaw ci wàllu mouvement syndical fii ci Sénégal. Ginnaaw bi ñu amalee parti boobu ci fonds baptismaux ci atum 1974, loolu nag ginnaaw déggoo bi ñàkkoon am ci congrès bi waa Parti africain pour l'indépendance te amoon ci atum 1972. Ci boobule la waa LDMPT daal di taxawal seen parti ngir gën a yaatal langue politique bi.
Aminata Mbare Sow, wàllu koom gi, rawatina mbirum lempo yi, fexe ba yeesal yi ñu indi ci charte yu bees bi kenn bañ ko umpale, ba daal bu ñuy appliqué code booba benn coow du ci am. Loola nag moo di bëgg-bëggu gouvernement bu Sénégal ak Direction générale des impôts et des domaines ci wàllu yeesal yooyu. Bëgg nañu daal ba wàllu lempo yi gën a woyof nag ci kaw askan wi. Li nga xamante ni nag moom moo di institution économique et financière yi gën a.
Mën a dox bu baax. Babacar Tunkara dina ci dellusi ci kanam ci wàllu reportage. Feeg boobu ñu des ci midi koppar ak 70 millions yoo xamante ni financement la ñu jagleel jigéen ñi Médina. Ci wàllu woowu nag ña nga ca lëkkaloo ak PAMECAS ci mbir mi. Seydou Gueye, secrétaire général gouvernement ak candidat ci mairie bu Médina, dellusi na ca la leen tax a jóg ci micro Chérif Dia.
Comme Médina am na benn structure de financement, soxla yi bare nay, jigéen ñaa ngi fi di xaar. Léegi nañu góorgóorlu daal di wax ak sunu ay xarit, sunu ay mbokk, ñu dimbali ñu loo xam ni mën nañ leen ko jagleel, mu nekk benn fonds de garantie boo xam ne tey jii may nañu ñu xaatim ak PAMECAS benn ligne de crédit pour les projets de la Médina de 70 millions de francs CFA, ànd ak benn mutuelle de santé boo xam ne cotisation mensuelle bi 50 dërëm lay doon, mu war a mën a boot 10 nit yoo xam ni bokk nañ ci njaboot gi. Li ci njëkk mooy nekk doomi Médina, parce que li ñu xaatim ak ñoom mooy képp ku juddoo Médina, bokk Médina, nekk doomi Médina la. Amul parti bi laa bokk wala parti bi laa bokk, loolu taxu ñoo jot. Ñun bu ñu indee garantie, naka la ñuy woyofale lii nga xam ni mooy taux d'intérêt yi, parce que kawe na, jigéen ñaa ngi koy métitlu, ñu dajaloo pour am ci benn action. Beneen bi ñuy war a waxtaanee mooy garantie yi leen di faral di laaj, sunu caution ak sunu garantie bi ñu indi, naka la koy mën a oyofalee doomi waa Médina yi nga xam ni dañuy dem ci ñoom pour wuti financement. Ñetteel bi mooy bu ñu indee sunu garantie, am partenariat bi nga xam ni daf ñuy utaleeg ñeneen ñi nga xam ni ñoom la ñuy defanteel bés bu ne, eh bien lan la ñu mën a dimbali ci li ñuy wax wàllu différé de paiement, maanaam bu ñu la lebalee tey, ñu may la ab diir nga door a tàmbali fay bi.
Dellusiwaat ci mbirum lempo yi, niñ ko waxee, askan wi fexe daal ba ñu xam kon fu gouvernement bi bëgg a jëm, yeesal yooyu lan la wundu, waaye it ci wàllu fonctionnement nguur gi ak ay institution ñu gën a màcc ci wàllu woowu. Loolaa waral nag am na kon ndaje moo xamante ni def nañu ko ci ngir leeral. Dañ ci ànd ak Ababacar Tunkara Jafara ba ci caméra bi.
Ràññee tolof tolof ak werante yi juddoo ci matuwaay yu yees jëm ci doxalinu code général bu impôt ak yu domaine yu bees yi di mbébétu 12eelu ndajewu kuréelu inspecteuru ak impôt yu domaine yu Sénégal. Gannaaw ba mu jiite ubbiteelu ndaje bu ne mel, njiit gi yor wàllu budget bi àdduna ci njëriñu waxtaan yi.
Ma fàttali ne que code bi, en tout cas li ñu si dugg mooy code bi nga xam ne du magugul, parce que déjà wax na ko léegi, ëppoon na 1000 article, léegi quand même ñoo ngi si 700 article. Xam nga loolu lu wàññeeku na. Beneen bi moo di code bi dañu bëggoon mu nekk simple, mais surtout aussi mu nekk efficace. Efficace moo di nga xam ne si façon lu ñuy laajte impôt bi la pour mu gën a gaaw et en même temps mu bañ a dis.
Gannaaw ba ñu ko dippee beesantal yi am ci code général ak impôt yu bees yi, njëriñ ak tëralinam, ñi ko doon amal dellu si nañu ci njëriñu ràññee bu baax doxalin yu ne mel ngir mën ko jëfee.
Code bi am na ci ay dispositions yoo xam ne yëg ngeen ko depuis 6 mois, ñu ngi koy jéem a appliquer. Am na ay problème de compréhension, d'incompréhension. Alors ñun ñoo xam ne ñun nga xam ne ñoo nekk ci kanam ci application bi, dañuy ne organiser suñu AG bi, dañ ci profiter ci AG bi pour def benn thème boo xam ne pour ñun ñëpp ñu am ci la même compréhension déjà au niveau interne, te tax yombal application bi ci population yi.
Amadou Ba, kilifa wu kuréelu impôt ak yu domaine, moom leeral na bëggu-bëggu këram gi ak bu nguuru Sénégal ci wàññi lempo wu askan wi.
Li ñu bëgg moom mooy koom-koomu réew mi yokku, li ñu bëgg mooy alalu réew mi yokku, li ñu bëgg mooy Sénégal investisseurs yi di fi ñëw waaw.
Ay yees yees yu mat yuy firndeel matuwaayu nguuru Sénégal jël ci ay këram yi yor koom-koom gi ngir ab politique économique bu yem.
Ci ndoxteel li doon nañ junj wàllu seen bu njëkk ak weeru koor wi, ñu taxaw nag bi yoon ci weeru koor googu ñu ko ñenn ñi di waajalee laataa ñu caa sóobu. Am na ñoo xamante ni ñoom bëgg nañu matale vacances yi ba waral plage yi moom jógatuñu fa. La ñu bëgg moo di fexe ba féexlu, sangu ca na mu gën a bare laata kon koor gi di yegg si, ndax àndut ak yenn jëfin yi. Nafissatou Sylla.
Ñu ngi fii ci plage Virage. Tey nag ñu bëri ñëw sangu ci géej, mu tombeek ndorteelu vacances yi, ñenn ñi di ci profito laata koor gi di ñëw.
Dañu ñëwoon ci plage bi pour dernier week-end avant koor gi, ndax weer bi di ñëw mooy weer bi gën a màgg ci weer it, jullit yëpp ko fonk. Moo tax xale yaa ngi nii ak seen famille, tout le monde, ñëpp a ngi ñëw ak seen famille, seen waa kër pour profiter ci dernier week-end avant koor gi daal, loolu rek.
Fii nag ci plage Ngor, nit ñi bëri woon nañ fi loolu ci dimanche ji.
Plage bi fees dell moo tax ñu bëri daal di constituer ay file ngir daal di jël gaal yi traversé dem ci île ba.
Nit yi bare na, alors je ne sais pas nag ndax kaaraange bi mat na, mais nit yi bare nañu et gis naa leen nag, sécurité am na fi, mais est-ce que méngoo naag li fi nekk ci nit, il faut le voir aussi.
Sénégalais moom buñ ne benn moo des moom, da ngay gis ñëpp nañu jël seen famille ne leen kaay leen ñu dem plage parce que après koor gi la ñu jëm. Loolu c'est normal parce que ku nekk da ngay dem nga bëggal sa doom pour dernier jour week-end bi nga xam ne si koor gi lañ jëm. Loolu moom kuñ ko wax kuñ ko waxul moom, Sénégalais yëpp dañ koy def.
Ngir ñenn nag lii lu normal la, dañaa war a profito ci vacances yi laata koor gi di ñëw, ndax ku wax koor ne yiw, sellal ak aaye sa bopp lu bari.
Weer wi di ñëw moom, weeru koor gi moom, du ñu def leneen lu dul toog ci kër gi jaamu Yàlla, di naafila ak dem ci jàkka yi. Mag ak ndaw nag, loolu moom la ñuy digal Sénégal yëpp, képp kuy jullit loolu moo la war.
Ci koor gi moom du ma ñëw. Ndax lan? Ah dara, damay sellal weer bi, julli ak yooyu, ak koor ngay nekk daal. Mun naa fi ñëw sax mais pour xool parce que géej gi lu ci nekk quoi, xool ak yooyu wala sooy julli wala genre yooyu daal, mais pas pour ñëw pour sangu wala yooyu.
Bu ñu sukkandikoo ci responsable cabanon yi, weeru koor gi taxul nag nit ñi bàyyi géej gi, donte sax ñu néew fii ñëw.
Nit ñaa ngi ñëw, mais nag même ak lu mu nekk nekk weeru koor bi, ñu jëm si weeru koor bi, nit ñi dina ñëw, mais par rapport ak nit ñi dina ñëw bu dul weeru koor mooy gën a bari quoi. Mais nit ñi dina ñëw weeru koor bi, mais à partir de 5 heures dañuy commencé ñibbi quoi.
Weeru koor gi nag 4 semaine dong lay durer. Ñu bëri nag dinañu jéem a xaar ba mu weesu ngir ñu mën a delluwaat ci lu ñu nekkoon ak profito ci 2 weer yi des ci vacances yi.
Nafissatou Sylla, ñu jóge ci géej gi jël yoon wi dem ba Kolda, kon foofa rawatina ca beneen gox bu nekkee ca biir département kon Médina Yoro Foulah, diggam ak Kolda toll na ci 97 kilomètres. Foofa askan wa moom ñi nga ci coono, jàpp nañu ni lu bari kon tey ji manqué na leen bu weesoo jafe-jafe nga xamante ni am nañu ko ngir àgg ca béréb ya ba faax te di nga gis ni la fa mate néew na loolu di Saprera.
Fii moo tàmbali yoon wi jëm Médina Yoro Foulah, 97 kilomètre digganteem ak Kolda commune. Rang-rang bu ànd ak pënd bu bari moom la askan wi di topp saa yu ñu bëggee yegg ca gox ba. Voyage buy faral di yàgg te metti lool. Yoon wu bare ay jafe-jafe daanaka moom rekk la askan wi am ngir dem wala dikk diggante Kolda ak Médina Yoro Foulah. Soxna si ñu dajal ci yoon wi, ay bés yu nekk lay jóge village am ngir dem dispensaire bi ko gën a jege. Am oto ci yoon woowu doon lu jafe lool.
Laawol ngol de sattaani.
Yoon bi baaxul, da ngay sonn lool boo ci awee. Dolli ci amuñu ay woto yu ñuy yóbbu. Fi mu ne nii daal, pour nga jóge fii dem feneen da ngay sonn lool.
Laawol ngol sattaani, otoji ngala.
Fii Yoro Foulah Kolda, yoon bi dafa métti. Joytu nañ depuis ci at yi bari ci gannaaw. Moom moo tax fii développé wul, ñàkk am yoon. Commerçant yi dañuy bugg a ñëw, du ñu am yoon. Chauffeur yi dañuy ñëw fii, dañuy am problème ci yoon bi. Su nawetee sax, pour nga gis fii chauffeur buy ñëw problème la. Vraiment bugg nañu ñu defar tali bi ba nga xam ne képp kuy ñëw Yoro Foulah doo am benn jafe-jafe.
Ginnaaw 2 waxtu ci rang-rang bi, ñu yegg ca Médina Yoro Foulah, dëkku mbay ak sàmm, waaye daanaka lépp manqué ca diwaan boobu.
C'est une commune boo xam ne ni tout est priorité, tout est priorité, ça englobe tout. Domaine santé, l'éducation, il y a tout, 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 tout manque.
Pour là, nous avons des problèmes de matériel. Nous voulons exploiter la brousse, mais on n'a pas un matériel suffisant, tel qu'on n'a pas de housine, semoir, même des charrettes pour nous faire déplacer de la maison au champ, nous avons des problèmes. Nous voulons une banque agricole qui pourra vraiment nous seconder à chaque fois que nous avons besoin de l'argent. On pourra prendre des prêts et ensuite rembourser.
Ñun dañoo bëgg a béy, yeneen saa yi dañoo am ay problème, ay sareet, ay xuusin, ay cumoir. Dañoo bëgg daal état bi jàppale ñu pour ñu am ay banque agricole fii ci département Yoro Foulah bi. Fekk suñu amee ay problème ci nawet bi, mun nañ dem lépp foofu ñu mun a béy suñu tool.
4 at ginnaaw ba mu doonee département, Médina Yoro Foulah wéy di dund ci ñàkk gu metti. Askan wi jàpp ne ab tali dong mooy tax seen dëkk boobu tàggoo ak situation bi mu nekkee.
Wàllu tàggat yaram, football la ñu koy dooree. Sénégal mi daan Mauritanie 1 bal ci dara. Arthur Yannick Gomis moom nag moom mooy kii dugal but bi ci match boobu mu soxal kon match aller, tour bu mujj bi ci éliminatoire championnat d'Afrique des Nations, maanaam CHAN bi ñu jàpp ko ci Afrique du Sud. Yooyee jongante 2014 kon layam. Cheikh Sadibou Diarra, Mohamed Dieng di dellu si ci match bi.
Gaynde yu Sénégal yi football ci réew mi jël na ndam li ci match aller bi doxoon seen diggante ak Mauritanie, wante metti woon na ndax première mi-temps bi doomu Mauritanie yi ñoo ko dominé, waaye dugaluñu. Gaynde yi moom amuñu occasion yu bari. Ki leen di tàggat wax na lu ko waral.
Si ñoom ñoo gis ngeen ni ñu footballé moo tax, parce que ñoom équipe la, du sélection. Sélection at mu ngi nii ñu ngi liggéey ñun ñaata ñett ay weer rek moo tax ñoom ñoo gën a am ay combinaison yoo xam ne ñoo gën a xamante que ñun loolu dara na.
Si ñaareelu pàcc bi, Sénégal wane na leneen. Si noonu, si benn action bu rafet bu Tendeng, Arthur Yannick Gomis toj na caaxi ak benn dóor bu sori ba ñu footballee 65eeli simili bi. Match bi jeexee si 1 bal ci dara.
Xam nga derby la, dañu jege affaire yi, xam nga duñ ñëw bàyyeeku fi affaire yi quoi. Xam nga te léegi football dafa soppeeku, dootul si papier quoi, dootul papier, ndax ku ne xam ne si papier Sénégal du moromu Mauritanie, mais dañ ñëw fi indi équipe bu déterminé wu, xam nga ñëw ni dañ bu qualification, ñu tamit ñu indi détermination bu sut seen bos, Yàlla def ñu doole 1-0, alhamdulilah.
Demba Ramata Ndiaye moom gis ne match retour bi du yomb, waaye mu ngi am yaakaar.
Mais nee naa leen retour bi dafay métti, retour bu métti la, retour bu métti la, parce que nee naa leen ñii équipe la, ñun sélection la. Xanaa xam leen lu ma leen wax. Mais si jamais que eux ils jouent comme à Dakar, rester derrière, ça fait notre affaire.
Match retour bi ñu ngi ko xaarandi fii 15 fan ca Mauritanie. Mu nar a nekk jongante bu metti boo gisee mobilisation supporter mauritanien yi samedi ca Demba Diop ak football bu am solo bi Mourabitoun yi wane.
Cheikh Sadibou Diarra, ba tey ci wàllu football booba jàpp nañu ni ñu doonuk nit ñu ni ma nga ca wér gu yaram ca Sédhiou. Loola nag ko ni gisee moo di Fodé Boucar Tankato, moom mooy président ligue football bu Sédhiou. Mu rafetlu nag ñaari club yu soqeekoo ca gox baag ci demi-finale, maanaam Coupe du Sénégal ci wàllu cadet ak wàllu junior. Moom Fodé Tankanto moomu nag am na lu ko ca naqar yi ca situation booba yépp, maanaam béréb yoo xamante ni war nañ caa tàggatoo, mu gis ni matewu fa. Ay kàddoom, Cheikh Sadibou Diarra tataan ko.
Se porte à merveille. Ça, il faut le dire parce qu'aujourd'hui, nous avons à peu près 16 équipes qui compétissent dans le championnat national 2. Nous avons une équipe qui joue en national 1, qui est l'UGA 17. Cette année, nous jouons la demi-finale en cadet et nous jouons la demi-finale en junior. Tout ça, c'est la région de Sédhiou. Les grandes difficultés que nous rencontrons, c'est le problème de transport. C'est un problème de transport. Parce que ici, en Casamance, le football de Sédhiou se porte à merveille.
Football bi mu ngi dox fii ci Sédhiou. Am nañu 16 équipe yuy jongante ci championnat national 2 bi. UCAS de Sédhiou moom mu ngi ci national 1 bi. Ren dinañ jongante demi-finale Coupe du Sénégal ci cadet yi ak ci junior yi. Jafe-jafe yi ñu jànkonteel, benn mooy transport bi, ndax dafa cher fii ci Casamance. Beneen bi mooy amuñu stade. Ñu ngi sàkku sax ci nguur gi mu dimbale ñu ci. Kon dinañ génne yeneen Papiss Demba Cissé ak Sadio Mané.
Nous avons beaucoup de qualités de Papis qui peuvent.
Ci kàddoom yooyu nag la ñuy taxaw yem ak yéen kon mbokk yi foofa ci xibaaru digg bëccëg gi. Jégalu ci wàllu yéenekaay yi amul tey ji. Incha Allah suba danañu ci dellusiwaat. Rédaction bi moom dana teewaat 19h 20h ci yeneen i jokko. Ñu yendu jàmm.